Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu jot li ab tënk tey ci jàmbaar ji ñuy fàttaliku, muy Cheikh Sidil Muxtaar Maam Cheikh Anta Borom Gaawaan, di mbokkum sëñ bi ci baay, ñoo bokk wenn waajur, waaye itam di mbokkum pas-pasam, pas-pas bi nga xam ne moom la sëñ bi wootee, ku ci teel a wuy si la, muy ak murit. Ba mu ràññetlee rek la ànd ak sëñ bi, taqoog moom taqoog wér. Mel na ni itam sëriñ bi moo ci doyoon boppam ci def li mu war a def ci moom, ndax taqoog kat net li sax wéral nañ ni ba fi waajuram mu tedd woow di bàyyi ko Momar Anta Sali, waxtaan mi defoon ak sëñ bi nga xam ne waxtaan mu mujj la. Waajuram woo moom maam Cheikh Anta di soxna Anta Ndiaye daa déggoon dara ca waxtaan wa. Lam ca déggee nag, waxtaan wi sax waxtaanu biir néeg la woon, waaye ca la xamee ni Sëñ Tuubaa mi kun war a topp la, kun war a jox sa lépp la, bañ a desal dara. Ca la ko digal maam Cheikh Anta nag, ca saasa rek moom la ko wari ji, boole koog sëñ bi, boole ko wér, daan fugli itam loolu. Moom ndey ja ci boppam mooy wàlliyu, teel ko booleeg sëñ bi, moom tam mu teel a nangu nag lool. Jàng alxuraan mokkal ko neen ci loxoy sëriñ Daam Abdourahman Lo ak Mamor Jaara, wér lu laatal loolu lépp itam ci loxoy sëriñ bi, ba xëy nag di géej ci xam-xam, doon tam nit ku yeewu. Sëriñ Tuubaa da ko wuññil doxinu àddina, mu teel koo xam lool, teel a man itam lañu tuddee muamala, di jëflante, am ku doon koo xam ne ku am ouverture la, maanaam ak tijjiku ci àddina ak ni muy doxee, yeewu ci wàllu politique ak wàllu développement, doon ko taxawu sëñ bi nag ci wàllu mboolem lu sëñ bi bëgg lu ne, loo xam ne pexe dana ko def wala alal ak ku bëgg rek mu def ko. Doon ku ko gëm, koo xam ni gëmuk sëñ bi ñi natt ñëpp dana leen war a yéem nooy bokkeek nit ki wenn wayjur ba noppi gëmee ko noonu, ndax histoire lim ñu nettali tàmbale ko ci yonente yi ba léegi mooy ay doomi baay daaw ñu waan toppante, doon na jafe ci ñoom. Loola nag suñ ko jàngatee ci Yuusufa ak doomi baayam ya dana war a tekki loolu. Alxuraan di ko nettali, tuddee ko ahsanal xasas. Waaye kon fadlullahi ci Sëñ Tuubaa lañ koy gëmee, ndax moom doomi baay yi ko suñ borom booleeloon ñoom moo leen gënal seen bopp. Maam Cheikh Anta borom gaawaan mii nag kenn la ci. Ñoo ngi nettali bis boo xam ni dafa am ñaar ñu mu tombeel ci sëñ bi, ñu indi seen adiya di siyaar si. Maam Cheikh Anta dugg seeg yére yu gànjaru, ndax suñu borom teel na koo teral, defal ko teraange àddina. Waaye ñoom ñaar ñooñu ñu déyante ni moom day jekku gi mu jekku àdduna lu ko sëñ bi farle la, waaye du lu mu def lu ñu mënul. Sëñ bi bëgg a weddi seen xel, tax mu àndlu ab dóom, maanaam mu tonnilu ab dóom boo xam ne maa fa woon ca jotaay ba. Ñoom ñaar ñooñu kenn ku ne ni safeet dem uti ji loo ko war a tonnee. Bi ñëwee fekk nañ maam Cheikh Anta borom gaawaan lal yére boobu ñuy yéemu, wàlli ci dóom bi lépp ba di ko tuuri ji. Bi ñëwee sëñ bi ni leen doom bi day Cheikh Anta wàlli na ko ci yéreem yooyu ngeen di yéemu ba dem tuuri ko, ngir xamal leen rek ni moom ca xol ba yére yi saxu fa, waaye maa fa sax. Loolu ci li ko Sëñ Tuubaa defaloon njàmbaar boppam la ko nangoo. Bokk na ci bi sëñ bi bàyyi ko ci géej gi 1902 di wër di yaafa, mooy ngan googu kenn ku ne sàkk woon na ko nag. Waaye ba mu wàccee Ndakaaru ba woo maam Thierno ak maam Cheikh Anta borom gaawaan, moom la jox darajey ngan ga, moom la ko moomale. Te nee na sax sunu borom a ci nangu, sunu borom a nangu. Ba mu ñëwee itam ñëpp xam na ni lam ca def kenn ku dul moom munoo ko woon. Kenn la woon koo xam si itam ku sëñ bi wóolu woon la, ndax sëñ bi jël na ay roox yoo xam ne moom lañ dénkoon seen bopp lu mat 99, mu jël seen kilifteef, seen taklif jox ko maam Cheikh Anta borom gaawaan. 1800 la loolu ba muy yor mbooloo boobu Sëñ Tuubaa demagul ci géej gi. 1888 bi Sëñ Tuubaa sanc Tuubaa rek, bàyyi ko Daaru Salaam bi nga xam ne mooy dëkk bi Sëñ Tuubaa njëkk a sancal boppam. Daaru Salaam googu nga xam ne moom maam Cheikh Anta la ko donale.
Mooy Daaru Salaam gi. Gis nañ nag ni Sëñ Tuubaa kër googu ci këram yi la ko boole. Saa buy wax da nga gis mu ni inda daariya, su ko waxee ñaare Tuuba wa Daaru Salaam, Tuuba wa Daaru Salaam. Bind na xasida goo xam ne ñoom ñaar la ca def, mu xaarana jël xaraf ya tënki ko xasida gi. Kon dëkk bu mu fonkoon la, maam Cheikh Anta la ko moomale woon. Ñoo ngi nettali itam ci gëm gi mu gëm Sëñ Tuubaa, mas naa fekk koo xam dafa am leen teeg yoon ba bi mu duggee fekk na enquête kat yi ni ko simmikul ngir dugg ci kaso bi, mu simmi yére yi mu soloon ngir dugg fi ñuy tëj. Nee nañ maam Cheikh Anta tombeek muy dugg ci moom ci commissariat boobu, su dee mënoon nañ ko tudde noonu ci yooyu jamono. Bi gaañi ne ko simmikul, mu dégg waa ji ni barke borom Touba nara simmiku. Maam Cheikh Anta borom Gaawaan ni ko solaatal sa yére, ni ko bul simmiku. Garde ya ni ko déet, moom dafa mel ne commandant wala boo leen jiite daa joxe ndigal ci nii nañ ko fat, nañ ko denc ndax dafa am ay tooñaange yu mu def. Maam Cheikh Anta ni leen bu mu simmiku, waaw xaw ma lu mu mën di def de, waaye bu mu simmeeku. Ñooñu ne ko ah kon dañu ngi lay déglu nga àgg ci biiru commandant xool ba xam. Ba mu fa àggee itam lam njëkk a jublu rek ginnaaw nuyoo ba mooy jëmm jooju ñuy simmikuloo ay yéreem ngir tëj ko lu mu def. Ñu xamal ne ko ne ko dafa yore ay bor, wan ko bor bi ni mu toll ci kayit. Maam Cheikh Anta fay ko signé, ñu bàyyi ko. Ban ko bàyyee moom jëmm jooju nag, maam Cheikh Anta doo ko wax la nga xam si moo fa yitteem. Waaye neen jëmm jooju ba mu génnee demul ñibbi direct, daa daal di xaar ci bunt bi ba xam njëkk gi ko maam Cheikh Anta defal fan la ko xàmmee daal, ngir xàmme ko. Ba mu génn, ba maam Cheikh Anta génnee laata moo dugg ci warwaayam mu nuyu ko. Ba mu ko nuyoo nag ni ko maanaam foo ma xamee ba defal ma lii. Maam Cheikh Anta xamal ko ni aw ma yitte sax ci xam yaay kan, waaye tuur ki nga tudd du ma nangu mukk nga tudd ko ba noppi di dem kaso, di dugg ci biir kaso tam fekk ma fa. Kon bañul woon ci Sëñ Tuubaa dara. Yàlla séddoon na ko xéewali àddina, waaye lépp da koo daal di delloowaat nag ci lislaam ak yoon wi. Bokk na ci lool tey jii nii yoon wi amee ouverture ci wàllu commerce, maam Cheikh Anta borom Gaawaan jàppale woon na leen ci lool. Daana def tukki yooyu muy tukki ndax teel naa mën a tukki moom, ndax booba ngir tukki génn réew mi daa laaj alal ju bari joo xam ne caution nga koy def ngir ñu doog a xam ne mën nga sa bopp. Te booba itam tukki jug rek jawal benn bërëb doon na jafe, ndax li ëppoon ci tukki ay bato lañ ko doon defee. Waaye moom mi amoon na kàttanu def réew ak réew, maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Tukkeem yooyu nag saa bu ci daan dem daana jël commerçant yu ndaw yi léeg-léeg yóbbaale leen, yóbbu leen ñu xool société yu mag yi nga xam ne ñooy defar wàllu tissu, ay wàllu ndimo ak ay wëñ ak xeetu dal. Daal leen lebal itam ñuy jënd, daal leen jàppale maanaam itam ñuy jënd, jàppale leen itam ci indi gi. Noonu itam la daan jéggaani ab dund lu baree bari di ko jàppale état ak waa réew mi. Sunu borom moo ko woomaloon ci barkeb sëñ bi, waaye lépp du ko delloowaat lislaam. Doon ku sopp sëñ bi nag, cofeel gu tolloog fekki na ko ba Conakry ak Congo, maanaam bi sëñ bi nekkee ci yooyu séjour dem na fa. Wóolu gi ko Sëñ Tuubaa wóolu itam feeña ci ginnaaw sëñ bi. Sëriñ Mbàkke Buso wax gi ko sëñ bi waxoon ni ko dina aji ji Màkka, aj ga itam nii ak nii lay demee. Maam Cheikh Anta borom Gaawaan ban demee ba toll ca bi sëñ Fàllu day dem ànd ak ñam àndal ñëpp, maam Cheikh Anta moo yoroon si, moo fayoon billet ya, fay réservation hôtel ya, nekkin ya yëpp ak dem geeg dikk bi yëpp. Loola itam lu kenn dul fàttete la. Ba mu fa demee itam pavillon ba nga xam ne moo daan tiim xayru xalqullaahi salawaatullaahi wa salaamu alayhi, arab yi di ko jaayee alal ju bari, moo ko jënd ñëw indil ko Sëñ Tuubaa. Pavillon ba tiim Sëñ Tuubaa nam tiimee woon yonent bi, moom sangam bu tedd booba sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mooy maam Cheikh Anta tënk ci moom. Am na ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne ci moom lañ nangoo kàttanug liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax am na kenn ci mag ñi koo xam ne am na bis mu waxanteeg sëñ bi, sëñ bi nag xamal ko ni su ma sañoon ngeen ñëw muriitu nii nit ñi muritoo, ndax lii fi man da dul luy maye, su doon maye moom benn mbokk du ko ñàkk, waaye nag mayewul, passif la. Te itam su ko ndaw ñi jël siwul bis dana ñëw ñoom jéggi seeni jéego jëm ci ndaw ñi ko doon sàkku taam ko, ñu seq ay jéego jëm ci ñoom ngir barke ba fa ñoom. Waaye mag mu nettali nee na bis lay ñëw di sàkku ab dund, Di ñëw di ñëw ba jub maam ci jëm si ci maam Cheikh Anta, xelam daj maam Cheikh Anta. Waaye nee na ba mu dugg see laataa mu ko fekk si dëkk ba mu nekk rek, maanaam laataa mu ko fekk si ci biir dëkk bi, gis na ni moom ñu ko mag takkal nañu maam Cheikh Anta ndigg di ngajj ay tool, ñii di nekk ci liggéey bi, maanaam ci wàllu ndijooram ak càmmoñam. Ba mu demee itam ba àgg, fekk na ko mu toog ci tooguwaay bu kawe, gàngunaay gu kawe, am ñu yor ñaari xobi wala ñu yor ñaari cari tàndarma wala lu ko nuru di ko upp, kii ndijoor kii càmmoñ. Mbooloo mu bari itam boof sukk sukkin wu jekk, mu ñëw nuyu ko. Nee na sax jotaay ba imposé na ko bokk, mu mel ne waa jotaay ba nuyu maam Cheikh Anta dey ko. Maam Cheikh Anta itam ku mu xam la, ni ko aw jiwu lay ut, jiwu rek la doon ut si moom. Waaye maam Cheikh Anta lam ko jox ci xéewal, lam ko jox ci ak dundu, loola moom nee na at moom ak adee si topp jarul muy bàyyi. Saako yi ban ko génnee, ba ko ponkal yi génnee ni yabal leen ko yóbbu ko fu mu bëgg, nee na nag ci la gën a gëmee la ko Sëñ Tuubaa doon wax. Waaw, kon daal maam Cheikh Anta nisba gi mooy askanoo gi mu askanante ci sëñ bi doonul woon xijaab ci moom. Bëgg gi ko ñëpp bëgg la ko bëgg, far karamu nisba mooy tedd nga ak askan dox seen diggante, looloo tax mu rawee ko ñëpp ci sëñ bi. Doonoon ko bàyyi xel itam njabootu Sëñ Tuubaa li sëñ bi nekk ci tukki bi lépp. Jàmbaar la woon ci ay hadiyaam, dañ daan fekkante, bokkoon daal ci ñi nga xam ni ku mel ne moom ak Cheikh Ibra ñëpp daan nañ yéemu ni ñu jekkoo woon hadiya ak ni ñu ko nangoo joxe. Waaw, kon nag buñ koy fàttalikuwaat, li ñu war a fàttaliku mooy nangoo sonnal yoon wi, nangoo doo ku ci woomle ku nekk rek nangoo doon tabu yoon wi, di jëfee na sa xol toll, ndax xolu murid moom du tuuti. Noonu itam la bàyyi woon xel li xew ci àdduna yëpp. Ku amoon ouverture la, wax naa ko, doon ku yeewu ñuy tuddee azaki. Tax na jaridaat yi muy journal yi ca jamono borom barke rek ko mënoon a jot di ko liir, waaye moom daana jënd ji yin ciy bind ci mboolem làkk yëpp, ut secrétaire yoo xam ni loolu la leen jagleel ngir nu koy wax tolluwaayu réew mi fu mu toll ak tolluwaayu réew yi. Moomeelam yaatu woon na lool lool lool, waaye ku ko sàmmoo nag am xel la, te itam ak tab la woon goo xam ne nag ni wërsëg bi toll tab ga ëpp na ko. Daf daan jëf-jëfi xol, te loolu nag yàqul woon digganteem ak boromam, ndax ku jege boromam la, ku am ijaabatu la, te loolu tax na loolu xaw na cee doy kuy sottal ñaanu Sëñ Tuubaa. Suñu borom Sëñ Tuubaa ñaan ko mu sotti, jaarale nangu ñaan ko ci maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Loolu day wane ni ay loxoom loxo yu Yàlla fonk la. Xéewali yoon wi ak wërsëg wi lu ci baree bare suñu borom tegoon ko ci loxoom, waaye ba nga koo joxee nag ndeke kam ko teg ci loxoom mën naa séddale, ndax ñëpp jot nañ. Bari waa na koo xam si ni Sëñ Musaa Ka wax, amaana koy màtt yu wiccax baayam ba te xam ne yaa canal ndeyam baayam ba, aw waxin la rek. Waaye jumaay Tuubaa ji lim ci def, kër Sëñ Tuubaa, maanaam kër yi nga xam ne Sëñ Tuubaa leen sampoon, maanaam muy ay seexam ak ñu sëñ bi yoroon, kenn ku ci nekk maam Cheikh Anta moo daan sa wéeruwaay. Ab joxekat la woon boo xam ni fii shiddatin wa firaqa, su jamono jafe ba kenn ku ne denc li nga am, keroog la gën a mën a joxe. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan sunu borom fayal nu ko. Dañ ci doon barkeeloo loolu rek ci bisam bi nga xam si tey day fàttaliku gisee mag Serigne Touba ginnaaw fàddug ci Daaru Salaam nga ko bàyyi woon, ginnaaw fàddug sëñ bi nag lu yàgg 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 ci xaybatul bahriya, tubaab yi jéemoon ci moom ab sànq te sottiwut. Ci biir xaybatul bahriya seet na fi sëñ bi, waaye nag Daaru Salaam gi ko sëñ bi déyeeloon la ko fekk siwaat. Waaye ba sëñ ba ñëwee itam xam na ni kim ko dénkoon mat naa dénk, ndax mboolem lu fa sëñ bi bàyyi woon ci yokku na ko, mboolem lu fa sëñ bi bàyyi woon rek ci lu baax maam Cheikh Anta yokku na ko. Ña ko sëñ bi bàyyee la woon tamit ba sëñ bi ñëwee amul gisul lu muy xebat ci kenn, mel na ne lam defoon ca ñoom ak lam yéene ba tax mu bàyyi leen ak maam Cheikh Anta, maam Cheikh Anta def na loola. Kon jàmbaar la ci yoonu murit koo xam si jafe na kenn natt ak njàmbaaram ni fii la tolloo. Ànd ak loolu lépp nag muy rakki sëñ bi ni ma ko waxee léegi, am karamu nisba muy tedd ngay askan, teewul woon nag mu am sharaful axlaax di tedd ngay jikko, waaye noonu la amee woon nag sharaful ilmi itam, ndax ñii ko jàngal ñëpp dañ di fóore Te sunu borom def dogal jaww ji mu gane àdduna rek di jawwu xam-xam ak njub ak jawwu leer, mu gane àdduna nag ci diggante ñaari waajur yi tedd, ay mag yu tedd ya ko jiitu woon. Sunu borom nag def boole tawfeex yooyu yëpp ci moom, waaye yëpp mu jëlaat ko nag def ko muy jumtukaay ngir jënde ko iraadatu ànd ak sëñ bi, taxaw ci moom taxawaay boo xam ne ñu bari dañoo daan yaakaar ni bokkut ak sëñ bi dara, maanaam ab taalibe ma am sax ñuy jàpp ne ab jaama ma, ndax ba mu nekkee ci loxoy sëñ bi ci tarbiya mësta bëgg dara, mësta xëccu dara. Moo tax ñu bëree bëree bëri gis ngeen gis fi ko sëñ bi doon jaarloo mu fay jaar, dañoo jàppoon ne sax kon taalibe yi sàkku si rek la, ndeke booba déedéet rakkama rek, waaye da koo bëggal lim bëggal ñëpp ngir def ko aw lay ngir man koo defal lum defalul kenn. Waaw, loolu moom loolu nag la Sëñ Musaa Ka woon, yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuuba nuroowul ak kenn. Maam Anta Njaay wàcc na jur nab yaaram jur ilimaan gàllewuloo ci maaram, muy Cheikh Hamidou Mbacké. Ñoom ñaar ñooñu maam Cheikh Anta am amoon nañu itam ab jigéen boo xam ne teewlu moo nii aw turam, waaye Sëriñ Tuubaa mas naa am dénk bu mu koy dénk ginnaaw bi mu yónnee ab bataaxal sëñ bi di ko xamal ne ñàkk wér a tax mu gëj a siyaar si, waaye fu mu toll xelam ngi ci sëñ bi la ko sëñ bi tontu. Kooku doomi soxna Anta Njaay la mi nga xam ne di rakki Maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Waaye loolu nag wane woon na siit ak jaxasoo gu rëy diggam ak sëñ bi, waaye digganteem ak ñi mu bokkaloo nag Maam Mor Anta Sali ñëpp rek. Soo xoolee bataaxal yi nga xam ne Sëñ Tuubaa doon na ko bind Maam Mor Jaara bi mu nekkee ci géej gi ak yi mu doon bind Maam Cerno, bàyyi na ca yoo xam ni faaw mu dugalaale ko ci biir moom. Niki noonu léeg-léeg sëñ bi sax beral ko mbindum boppam loo xam ne baraawatu bi ci moom lu ko jëmee, di ko ci ñaanal ak di sant ay jëfam. Kon daal côté iraadatu gi desalu ci dara, ndax Sëñ Tuubaa moom nee na lii mu yor du ak farle, waaye kenn ku ci nekk rek sa kemtalawaayu dikk, sa kemtalawaayu kattan ngay sàkkoo, sa kemtalawaayu na sa ndab toll rek moom ngay tege, su ko defee nag moom mu duy yëpp. Waaye kon maam Cheikh Anta borom Gaawaan kenn ëpp ko woon pas-pas ci sëñ bi, kenn gën koo jëfal sëñ bi. Bu dee yomal xëy am kenn ku nekk wa wajadu ma amiloo xaadiran, dana bari ñu ko ñee lool ci jëfam, te jëf jooju nag la ko tingoom lépp ak ngëm la. Ngëm gi mu gëm sëñ bi tax na mësta ràññetle dara ràññetle fu sëñ bi yam, lépp fu mu yemale sëñ bi ci boppam, léppam sëñ bi la ko jox. Fu mu mas a nekk itam ndigalal sëñ bee ko fi bàyyi, fa ko sëñ bi déele toon déelan fa la nekkoon. Saa su génnee rek ci lu jëmee kanam yoon wee tax mu génn, su ñëwee dellusiwaat fa. Kon nag Yàlla nañ ko Yàlla fayal te yàggal fi ab xalifaam ak mboolem ak njabootam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.